Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku téléspectateurs yi nga xam ni dañu baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, rawatina yow mi nga xam ni da ngay baaxoo di bàyyi xel Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo. Dellu siwaat nañu beneen yoon ci leneen ak ci yeneen yu soxal askan wi. Yéen seede ngeen ni saa yu nu janoo ak Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, xam-xam génnati, xalaat bu rafet génnati, solution itam génnati. Ndax kat man ci tawat yi, man ci poche yi du ay waxi kese. Kon nag tey fas nañu yéene waxtaan ak moom ci anam bu xóot a xóot ci yile mbir. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog askan wi.
Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Sëriñ bi, tey dama indeeti beneen ponk bu nga xam ni askan wi ñu ci bari bu ñu sañoon loolu kese ngay waxtaanee, mooy wàllu sarax. Ndax dañu gis résultat yi nga xam ni yaa ngi ko ciy def. Gis nañu ba tey ku am jafe-jafe bu tëlool te da nga koy génne loo sarax rek, mu gis ni situation yi mi ngi tàmbali di changer. Yàgg nga ñu wax ni sarax dafa bari façon. Tey nag dama bëgg ñu dugg ci benn par benn, nga def ci ay leeral. Sëriñ bi, léeg-léeg ñu gis ay jafe-jafe ci réew mi, ñu gis yenn nit di génn di wax ni nañu génnee sarax sàngam ak sarax sàngam. Ndax yaakaar nga ni tolluwaayu réew mi sarax mën na ci dara?
Waa, xam nga sarax sarax la tudd. Mais lan mooy tax sarax mën a juddu? Mooy ñeent yi. Benn, nga tëdd guddi gént ñu jox la sarax. Te sarax bi ñu lay jox ci gént mën nañ kaa côté doo ko mën a décortiquer. Ñaareel ba mooy nit def li sixaara jox la sarax, te moom it miy def li sixaara ndax liñ koy jox mën na koo décortiquer, muy ñaar. Ñetteel ba mooy nit seetal la jox la sarax, waaye ndax moom it sarax ba mu lay jox xam na àpp bi mu war a valable, et puis ndax xam na àpp boo xam ne ba fa jotee doonay changé, muy ñett. Bi ko ñeenteel nag rawxaana koy tënk, mooy bi nga xam ne dafay naturaliser boppam, maîtriser jamono ba fu doone yi toll mu mën la koo wax. Mooy la ma la wax ne ku yeewoon sa maam yow wala sama maam tey jox ko laaxu bisaab mën na cee reer ndekki ci te du ko wàññi dara. Waaye tey ku la ko joxoon wala mu jox ko keneen mu def ko biir bi daw. Waaw, mais kon est-ce que sarax bi valable ci sa maam mën naa valable tey ci yow? Parce que données yi changé nañ, beneen cycle moo nekkaat. Kon il faut nga yeesalaat yeneen xarala yuy tax nga mën di décortiquer yenn yi, ndax weer yi 12 weer la. Weer bu balu teng sax laaj war nga koo xam, weer bu soble laaj war nga koo xam, weer bu koko laaj war nga koo xam, weer bi berkele laaj war nga koo xam, weer bi naaj laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne fas moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne xar moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne bëy moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne ginaar moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne doomu taal wala cox moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne mboq moo koy laaj war nga koo xam, weer bi nga xam ne ceeb wala dugub moo koy laaj war nga koo xam. Muy 12 weer. Ngelaw yi ñëw taxawaat, muy fastu sita ak fastu sayfi. Sedd bu nekk ci biir oxygène bi jàll, am na ci moment boo xam ne bu fi xasee toll am na sarax bi nga xam ne mooy gën a oyof, parce que saraxu poids bu diis bi mën na yéex a joxe données yi. Parfois dimanche moo war a xëy def sarax, ma dem def sarax démarré tuuti, même pas 10 minutes, njaboot yi ci kër gi ñoo may damay xam doom gis ne mara affaire bi yéex na de, mais damay xam ne réseau bi mi ngi ñëw, mais ni muy ñëwee arrangé wu ma. Mais bu naree diire rek ma jëli balu tànk bi décanté situation mu jóg, or que dafay nekk risque ci man, mais dama koy décanté pour mbooloo mi tasaaroo dem seen yoon. Loolu su fekkee pettaaw la koy jàngal doo ci gaaw am xam-xam, bu fekkee nit la koy jàngal doo ci gaaw am xam-xam. Faaw nga dajale ñaar yi wala ñett yi, Yàlla rus la ak ndey ju xare barke kilifa. Am naa fi benn njaboot boo xam ne mi ngi ci réewu Afrique yi, Soxnaam boroom këram président la foofu. Mu am yenn douleur yu mu ko doon sentir yu ko sonal. Benn njaboot boo xam ne naar la boole ko man. Ma ne ko depuis kañ la la daaneel? Mu ne war naa def ak moom 2 ans et quelques. Ma ne ko nekkoon na ma def tomb sàngam sàngam, ñu ne ma nekkoon na def 13 ndab mbaxalu Saalum. Mos nga dégg loolu? 13 ndab mbaxalu Saalum, waaye mbaxal bu mu am ñebbe bu weex bi na rek def ñebbe bu xonq. Ma pare munu ma yow doo nit, ma ne ko nit laa kay, dama gëm ne Yàlla rus na ma rek. Waaye bu dee biñ lay seetal mën na laa jox sarax dans 10 minutes doon nay changé. Bu dee bi ngay gént mën na laa jox sarax, boo ko maîtriser wul nga xëy génne ko mu nekk gàllankoor sa côté. Bu dee ki lay defal listixaara mën na laa jox sarax, sa sarax d'accordul nga def sarax bi mu boole ko sa lépp. Moo tax sarax dafa compliqué. Faaw nga am benn lu diis man koo dajale. Mi ngi mel ne tey xoolal kër gi li fi daje ci ay gàtt yëpp, ginaarang fi, koppi nañ fi, naatang fi, bëyang fi, fasang fi, mbaamang fi, berkeleng fi, gileemang fi, jàmm jóoba ngi fi, petaxang fi. Ah, ku si nekk la muy wax maa ngi koy dégg, te ku si nekk am na réseau câble bu la branché. Télévision pour nga mën a dox am tey yenn réseau yi faaw nga am réseau, n'est-ce pas? Réseau bi tamit da ngay fay mois, su weer dee soo fayut gars yi dagg sa réseau. Ñoom it dañoo am prix. Réseau bi moo lay jox compte rendu yi, parce que bu dee gëlëm gis-gisam dafa sori, bu dee fas gis-gisam dafa sori, bu dee mbaam gis-gisam dafa sori, bu dee bëy alalu jinne la. Nga takk ñeenti anato arbaa yooyu, ku si nekk yaa xam ne ko utiliser. Moo tax nit sañ a nekk diaspora ne la jox ma compte rendu nga def jat même pas 2 minutes ñu ubbi carte képp jox la ko, te du weesu ñaari sarax mu laal ko lépp mars. Kon am na loo xam ne du njàmbaar mais ndimbalu Yàlla la ak barke kilifa. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf, xaayaan ku dégg séeréer. Sëriñ bi, su ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni sarax dafa bari ay risque. Moo xam bi nga gis ci gént la, moo xam bi ñu la digal la, moo xam yeneen yi nga ci taftal yépp. Sëriñ bi, naka la ñuy def ba duñu jël risque yu ni mel?
Am naa fi jamono bi weesu benn malade boo xam ne benn mag daf ko wax ne ko génnal juróom benn ndabu laax sarax, mais boo paree raxas bi mujj bi xëppoo ko sa yaram, te xamul rab bi mu ànd ak ci ndox la nekk. Bi mu defee sarax bi ba noppi xëppoo ndox mi raxas bu mujj bi, affaire bi laxasu ko ci xol. Am naa moom 1 mois 13 jours munul laxarti ko. Analyse bu ne mu jël zéro résultat. Dama ne def jar rek ñu ne ma nekk ko sarax sangam sarax sangam bi mu génne valable na, mais dernier moment la dëppee carte gi. Faw nga xam nit ñi ku ci nekk rabam li mu nangu. Am na ñoo xam seen rab bëggul nga yar xar ci benn kër, am ñoo xam ne bëgguñu nga yar bëy, am ñoo xam ne bëgguñu yor nag, am ñoo xam ne seen sarax jën lay nekk, am ñoo xam ne seen sarax yàpp lay nekk, am ñoo xam ne seen sarax sow lay nekk. Yooyu soo ko mënul décortiquer dafay compliqué. Yooyu naa la pettaaw mën na la ko jox, mais mënu la jox bu valable. Sarax dafa am temps bu muy am dafay yàqu du demati. Waaye mais sarax buñ la war a jox tey nga bëgg toog une semaine wala 2 jours te xamoo sarax baa ngay valable ba léegi, mais mën nga ko génne mu doon musiba sa kaw um la ba faw. Parfois ba tey sarax ñëwaat nga mën ko génne mu changé carte gi immédiatement. Parfois moom cas yu compliqué yoo xam ne dama àgg ak ñoom sax ci garab, dama la xool ne dama nga génne sarax sànq pare ji foo jaar résultat yi judd ci kàttanu suma borom. Ndax su ma lay wax sarax waxuma pour lu neex nit, parce que man du ma fen. Ndax naa li tax nit war di fen yépp Yàlla jox na ma ko, li tax nit di jaay ngorom yépp Yàlla jox na ma ko, li tax nit di wor yépp Yàlla jox na ma ko, bu dee teraanga Yàlla jox na ma ko, bu dee mbooloo Yàlla jox na ma ko, bu dee ay villa Yàlla jox na ma ko, bu dee ay voiture Yàlla jox na ma ko. Lu may dégg di fenati? Bu dee résultat yi téye naa ko sama loxo te xam naa li jamono laaj. Kon kay jamono bu ne dama war di sàkk pexe rek.
Moo tax lu ma la wax ci sarax defal, du lu neex nit mukk, waaye lu ma ne dina jóg ci kàttanu suma borom laa koy wér, dina jóg. Moo tax ma ne njaboot dem leen ngeen def recherche ngeen xool at bi. Maa ngi wax barki démb rek sama mbokk mi docteur Dia démb rek fii, an ma sëriñ bul wax di tudd sama tur waay, ah sama njaboot fële dañ may sonal trop waay, docteur Dia yóbbu ma ci kenn bëggul, yóbbu ma ci kenn bëggul. Man ne la wax leen réseau bi benn yoon dong la. Ah jaar ci Moustapha Ndiaye taxul nga yegg fa, jaar ci Mar Mbaye taxul nga yegg fa, jaar ci docteur Dia taxul nga yegg fa, jaaral ci numéro yi nga war a jaar rek, ndaw yi ngay jot dana la wax fi ma def. Man tabla Tiwaawan laa dëkk, toxuwuma, yoruma mer gàddu, ah guddi guddi tabla Tiwaawan, lëndëm lëndëm tabla Tiwaawan. Kon sarax du njàmbaar, jagle la. Soo ko xasee maîtriser pour nga faj mu jàll dafa yomb, parce que téléphone faaw nga mën ko paramétrage yi, am données yi nga soxla, ubbi sa compte Google am li nga soxla, page connexion bi doy nga am li nga soxla. Mais yii su fekkee mënoo ko utiliser, yore iPhone du la jariñ dara. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag xayaan ku dégg séeréer. Sëriñ bi, ma ñëw ci beneen tomb te mooy cas urgent yi. Ñi nga xam ni dañu am feebar bu metti lool te mënul xaar dimanche bi ngay faj, wala daal muy soxla bu nga xam ni dafa jàmp lool. Ñu ci bëri nag di laaj ndax urgence yi dañu am bés bu ñu leen jagleel wala déet. Moo tax tey ma bëgg nga def ci ay leeral. Ñoom bés bu leen neex la ñu ñëw wala am na bés boo leen jagleel?
Mboolem cas bu am urgence bu nekk réewu sunu gaal wala sax fu dul réewu sunu gaal, dama ko généraliser. Mboolem cas bu nekk urgence mu nekk Sénégal ou mu nekk feneen, saa bu urgence juddoo, urgence boo ko déggee mooy bokk ni ma koy décortiquer ci wolof, parce que man wolof laay communiquer, mooy ki am douleur boo xam ne mënul xaar wala métit boo xam ne mënul xaar. Su boobaa da ngay woote ci numéro yi. Ñoom su ma fi nekkee wala ma nekk ci place, danaa la Mara mi ngi fi. Bu ma fi nekkul dañuy bind message yónnee ma, parce que boo wootee am na ndaw yi ngay jot, ñoom dana am keneen ku dem jox message bi, kooku am keneen ku mu jox message bi, kooku transfert ma message bi, parce que man du ma wuy téléphone, mënu maa woo direct jot ma. Moo tax ma ciy profité yéen ñi woote di wax ne Mara kenn bëggul laa bëgg jot direct, man du ma wuy téléphone. Temps bu may wuy téléphone une heure de temps lay nekk, te compte rendu diaspora bi laay jox, su ma paree pare naa ci, parce que awma jot boobu noonu. Kon yow mi am urgence faw da ngay woote ci numéro Orange yi wala numéro Tigo yi. Ndaw yi ngay jot danañ la wax ne la may ñu ci kanam tuuti, même pas 5 minutes soo wootee waatee dana la wax ne mën ngaa ñëw wala mënoo ñëw. Bu mënul ñëw tey, suba di nga mën a ñëw. Soo ñëwee ci même jour da ngay dagg ticket urgence, dama lay recevoir sàkk pexe. Bu laajee bés bi ma jox la garab, dama lay jox garab nga dem. Bu laajee sarax la war a nekk, dama lay jox sarax nga dem. Mais saa bu urgence amee dañ ko war a sauver mu dem, parce que ku ne xam ne métit mënul xaar, lu ne xool ko sa bopp. Mais nag ci kaw yow mi am urgence booy ñëw nag nga waaj ne urgence bi fii moom mënul yomb nag. Tey wax day leer de, urgence mënul yomb, ndax soo paree saraxam bi may laaj man mënul bokk saraxu dimanche ak yeneen jour mardi jeudi yi, parce que dama leen ce jour def leen lii, ñoom danaa ma yow it defal lii. Bu fekkee ne da nga am urgence ñëw fi ak Yàlla baax na wala loxoy kese, je suis désolé, ndax faj bii sëriñ bi kafu ma ci, foofu ma ci, réew ma ci. Ñaan naa Yàlla nag fii ak diir bi néew ma bàyyi faj nag, kooku moom ñaan naa ko sama borom, ndax am na loo xam soo ko xasee def ci faj ba noppi, ah bu fi lateeti sàkkal pexe. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag xayaan ku dégg séeréer. Mbokku téléspectateurs yi seetaan la chaîne des valeurs Mourchid TV, yéen a ngi jàkkaarloo ak Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Wax naa leen mi ngi fii ci Jàmmagën ci tableau Tivaouane. Numéro téléphone yooyu ngay seen ci suuf, boo ci wootee rek di nga jot ay ndawam ñu teg la ci yoon yu leer. Talaata, alxamis ak samedi ba jot ci la Kenn Bëggul di recevoir ay ganam, ñii ci tawat yi, ñii ci jafe-jafe àdduna yi. Bu 9h jotee ci lay tàmbali, midi su jotee mu arrêté. Dimanche nag moom ci lay faj, moo tax 9h ci suba ba tàkkusaan Kenn Bëggul di saafara jafe-jafe yi. Sama nopp moo ma may, samay bët moo ma may, moo ko gën a wóor. Kon nag sëriñ bi, ñu jeexale actualité. Ku ne xam na ni jamono yi ci réew mi yëngu na lool ndax mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Muri nañu mbalaanum kiiraayam ba xëy na démb ngir wuyu ji, waaye ci yoon wi mu bari lool ay ndok-ndok. Mujj gi sax li ñu ko tuumaal mooy trouble à l'ordre public, maanaam dafa lëjal askan wi. Sëriñ bi, dafa mel ni daal mbir yi mi ngi xëy di gën di jéggi dayoo.
Waa xam nga sama vidéo bi weesu dama wax ne 2021 mënul nekk at bu yomb. Ba léegi yaakaar naa yàgg na wala yàggagul. Te Alquran dafay wax ne wala taqwa baxda zikri waxal xawma zalim. Waaye sama sang ki ma amul ku dul moom muy Seex Seydi Mouhamadul Moustapha mu ne yar soldaar moo gën tàlloo ko xare. Yar soldaar moo gën tàlloo ko xare. Te soldaar bi ñu jox tani, lataam ñu koy jox tani, war nañ koo xamal valeur u tani bi lu mu am. Ndax tey gis naa ay façon yoo xam ne sama xol sax dafa jeex. Te réew mi suñu gaal ñu ñëpp ko bokk. Dama leen wax keroog sa premier jour bi ne leen après Adji Sarr wala Sonko kan lay doon. Mais ndax réew na su tollee fii, yow mi Yàlla jox baatu inaa ja'alnaaka xalifatan fil ard, nga xam ne tey umma islamique yi réew boo dem am na fa kilifa yi diina yoo xam ne tey bu yëngu-yëngu amee seen voix mën naa defar lu bari. Ñu gis ne tey fi jamono bi toll, wax ca ba muy jot moo gën bàyyi ba laay takk ngay dabu. Te réew mi fu mu toll làmmiñ ñaar rek fi nekk, wax dëgg wala wax la ci leen. Ku la wax na la réew mi neex na la waxul lu mu xam, dafa métti. Sëriñ bi soo xoolee tey bésu tey bii xar-xanamu Ndakaaru gii xam ne ay du yem ci bopp borom. Jaaykatu gerte bi yoonam nekku ci, fitna dal na ci kawam. Boutique bi yoonam nekku ci, fitna dal na ci kawam. Dawalkatu oto bi yoonam nekku ci, fitna dal na ci kawam. Mais ñi waroon alerte nañ alerte. Te wax naa la fii ne réew bi munoo fexe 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 ba nguur nit dee ci amut. Ay na Souleymane, Yàlla supprimé na ko lu yàgg, max moo ko feeñal te jinne yi xamu na Souleymane dee na. Ay na Abraha, borom dafay toji Kaaba ga, ku ko ëppoon pouvoir, ay picc la Yàlla yabal ñu di ko koŋ ay polom. Ay na Namrud. Waa mais yii yëpp njàngat la. Te wax naa la àdduna bi ñaari seex fi nekk, mooy dund ak dee, te faaw benn am. Kon nag kaso ñaara fi am, kaso wala biti. Mais gor na gor rek nga mën a nekk. Te mooy la sang ba waxoon ne Seex Seydi Mahamadou Moustapha ne buur yi buñ la bëggee toroxal ne la kaa ñu ànd, boo d'accord ñu la kaso. Waaw ba kañ? Dafa war a doy nag. Yërmande juddu, yërmande juddu, maandu juddu, njub juddu. Ndax réew mi ñépp ko bokk. Ki sant jaataak, ki sant mendeek, ki sant géey, ki sant gajaga, ñépp Aadama ak Xawaa mooy seen maam. Kon nag ñépp ci war a bokk yem. Làq doom dóor doom moo fi war a jóg. Xaayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf sëriñ bi, dégg nañu leeral yu am solo yi nga def ci mbiri Ousmane Sonko yi. Waaye sëriñ bi, ndaka nga gisee jeunes yi nga xam ni mbir yu ni mel su amee ñu ci baree bari dañuy jóg ngir wane seeni naqar ak seeni metit, lan ngay wax ak jeunesse bi?
Xam nga mooy li ma la wax ci début ne la ay du yem ci bopp borom. Oto jaamur bu ñu taal borom bokku ci, yëgut li xew. Jaaykatu gerte caaf bi borom yëgut li xew. Jaaykatu restaurant bi yoonam nekku ci. Mais ndaw lu toog bëgg a liggéey amut liggéey, ah su fitna jógee daf ciy profité rek. Ah ki war a xëy liggéey guddi nga ne ko tëddal 9 heures, mu am métitu xol boobu téye ko ci xolam. Bu fitna jógee nu muy def? Mu tax faaw ñu delloo ci seen xel, xam ne mbir yi yërmande ak wàcce sa bopp ci biir population bi moo lay may li nga bëgg. Te li sang bi waxoon ne Fexe ba population bi xol yi nangu moo gën borom barke yi nangu. Ndax borom barke koo jox malet mu ne la waaw, mais borom barke bi ngay jox malet te saa boo nekk ci fitna mu taxaw di la seetaan, te saa boo ñëwee ci nguur mu àndaat ak yow. Mais ban réew la nekk? Saa bu malet juddoo ñu xëccoo la, bu la buur di teg fitna doo gis ku la défendre. Mais ba kañ? Àdduna dund ak dee moo fi nekk. Wa layli isaa hash hash wa suba isaa tanafas. Kon nañu dawal yërmande ci biir jaam ñi. Tey sama xol neexul dara. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku xool xar-xar mu Ndakaaru gii xam ne tey xol yi naqadi bari nañ lool. Maa ngi ñaan suma borom, Yàlla na Yàlla fay coow li mu sedd guy. Mbokk bii di Ousmane Sonko, fitna gi dal ci kawam, Yàlla rek moo yor doole, Yàlla na ko teggee moom sedd wecc ci kawam. Ndax jullit bu ne sañ ngaa ñaan nag. Sang bi sax di yaa Rasulullah, Yàlla def na ko lasta alayhim bi musaytirin. Ah, xayaan ko dégg séeréer nag.
Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, waxtaan wi jeexul sax, waaye li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex. Lan ngay tàggoog askan wi?
Waa xanaa bàkk tey ñaana rek ki ma amul ku dul moom, te dundam nag amal njariñ loolu umma islamique, mu di a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko ko yéene. Wa ma salik ala bi hasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, waaye fekk na Matar Ndiaye wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke mook ñi mu ko seqal ñépp.